Original ay waay féexal sab xol ah original neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay lii cocktail bi moom.
Ayca, Prince a ngi noonu. Prince a ngi noonu ci géew bi. Tàllal na li nga xamante ne mooy popeline bu vert. Takk ko ca ngeeng bala mu ànd ak ki nga xamante ne mooy Seeku. Seeku ngi tey mbuus bu zone bi. Ménagère bi koo koy aas. Aas a yor keesu picc bi. Aas moo yor Prince, jox nañ ko layu ak benn bouteille, mu ngi koy dugal ca géew ba, mu ngay daw. Waaye Jokkel a ngi téye ndënd bi. Jokkel mu ngi tëgg. Waaw, mu temps yi tëgg dafa xew. Sabar la temps yi, nii la Balla Gaye defoon ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Youssou Ndour def ko Talfa. Caatu Daouda Fall def ko Pape Ndoye. Temps yi sabar dafa xew. Tey Jokkel moom lay indi sabar gi. Prince ay mbokkam ñu ngi ko dar, arbitre ngi wax ak ñoom. Sitor laa gis noonu ci géew bi. Seeko ngi noonu ci géew bi.
Ay ca ñu ngi noonu de.
Ayca, Prince a ngi noonu, njool mi.
Ña nga jëm ca présentation bi de.
Layu fu mu jëm ak layu bi, fu mu jëm ak layu bi, papa? Layu bi mu ngi ko koy ëpp, ëpp na ko benn yoon. Ki nga xamante ne mooy Jokkel, waaye ménagère bi mooy As, mu ngi téye li nga xamante ne mooy glace. Dañ koy suul wala dañ fu ñu teg, teg na ko, teg na glace gi. Pape Sarr, ñi dégguñ la.
Layu yi bari na de, layu yi bu ngeen ma ko mayoon ma def ko décoration.
Am na lum ñëw jël si moom Seeku. Waaw, mu ngi bàyyi pitax yi moom Jokkel, bàyyi na pitax bu ñuul, bàyyi waat bu weex.
Pitax ba ñibbi na Kër Massar de. Pitax ba ñibbi na Kër Massar, pitax baa ngay dem Kër Massar.
Xale yaa ngi koy jàpp.
Baa ngay dem Kër Massar. Ay waay, boo taxawee xale yi jàpp la. Boo taxawee xale yi jàpp la. Pitax ba ñibbi na.
Ay ca, mu ngi noonu ndeysaan.
Pitax maa ngay dem. Pitax maa ngay dem. Pitax maa ngay dem. Pitax ma dem.
Ndeysaan, Seeko ngay sànni galaas yi ci géew bi. Sànni na ko ci kaat koñ yi dama. Ay ca, mu ngi noonu, ñu ngi présenté ñaari mbër yi, diggante Prince ak ki nga xamante ne mooy Jokkel. Prince a ngi noonu di takkaayu. Prince a ngi noonu di takku. Jokkel a ngi ci géew bi, ñu koy seet moom ndax ratax na wala rataxul. Prince a ngi daw uyu ji arbitre. Ba tey Prince tibb na suuf, fu mu ko jëmee, fu mu jëmee suuf si. Ñu ngi koy solal li nga xamante ne mooy protège-dents. Mu ngi wuyu ji. Am na lu ko Jokkel jël. Jokkel am na lu mu ko jël. Combat spécial de la soirée. Jokkel ak Prince.
Jokkel mu mel daa am lu mu téye ca loxo ya, nen la wala sunguf. Arbitre ngi wax ak ñoom li lambu nangu ak li lambu bañ. Donte xam nañ ko. Nee na leen sifflet moo leen di boole, moo leen di tàkkale. Ayca, Jokkel toj na nen. Day toj nen bi. Toj na nen, yàq nga cuuj. Jël na beneen bi. Laaj na ndax pare ngeen. Ayca, arbitre sifflé na combat spécial bi diggante Jokkel ak Prince. Mu ngi ko sifflé 18 heures 39 minutes. Journée Gaston Production, le 28 juillet 2024 à l'arène nationale. Ñoom ñaar ñu ngay lewaatoo. Prince ak Jokkel. Prince ak Jokkel ñu ngay lewaatoo, waaye lewaatoo bi sori na. Lewaatoo bi sori na. Lewaatoo bi sori na, Prince ak Jokkel. Prince ak Jokkel ñu ngay lewaatoo. Prince moo njool, féete ñu suñ loxo ndeyjoor. Jokkel moo ñu féete loxo càmmoñ. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Arbitre nee na leen ñëw leen ci digg géew bi. Arbitre nee na ñëw leen ci digg géew bi, sifflé waat na. Arbitre sifflé waat na. Diggante Prince ak Jokkel. Diggante Prince ak Jokkel. Jokkel cokkaas na. Jokkel yóbbante na ko benn léegi. Prince yóbbante, waa Jokkel jotu si.
Ma ne ko Mi ngi koy bëre bëre mag.
Jokkel cokkaas waat. Waaw.
Parce que day wane booy bi nii dama laa ñemewul. Yaa ngi dégg? Mais su ma nee dóor, boo amee buntu day jël fab. Waaye nag tànk xale yi ni ma ko gisee, dafa mel ni am na lu ci nekk de.
Dóorama dóor. Ñoom ñaar ci naxante lañ ne fu mu toll nii. Diggante Prince ak ki nga xamante ne mooy Jokkel.
Jokkel ba nga jóge Fatick. Ah, waa jël na tànk ba. Laa ilaha, eh. Ponkal xajul ci yeel. Ponkal xajul ci yeel.
Prince daan na ko. Fan la jëm? Ndeysaan, demal, dawal ga. Ndeysaan, nee na ko Sokh ñëwal. Waa, lii rafet na. Lii rafet na, ndeysaan, ci Sokh la jëm. Lii rafet na, ndeysaan. Lii rafet na. Prince nee na ko Sokh kaay.
Ayo, kii kan la yow?
Presse. Félicitations.
Merci Peul.
Lan la, da ngaa sonn?
Waaw, sonn ma, xale du sonn, xale du sonn. Bu ma xoolee lii du ma mus a sonn.
Moo lay métti?
Non, dara méttiwu ma, dara méttiwu ma, lépp neex na ma. Ba ma amee ndam rek la ma lépp neex. Di sant sunu borom bu baax, di sant sama booy waa Pikine, cat ba cat, di sant waa Pikine, rawatina waa Ginnaaw Raay. Man bu ma amee combat Ginnaaw Raay kenn du nelaw, te maa fa mujjee juddu, maa fa mujjee nekk mbër, rawatina sunu grand Pape Sarr. Pape Sarr day sonn si ñun, ak sama coach Zo ak sama coach Codé. Maa ngi sant waa Pikine Ginnaaw Raay yëpp, di nuyu booy si kaso bi. Booy si kaso bi amuñu jàmm ndax presse. Maa ngi nuyu booy bu baax, ku si mel ne Amiro ak Matar. Waaw, di leen.
Mais li nga bëre lewaatoo bi daa yàgg.
Waaw, réato bi daa yàgg, conseil la, parce que day maane mag la. Waaw, wax dëgg Yàlla, conseil laa bëree.
Fan nga jëm, foo jëm?
Non, man nu ma tëkku benn mbër, ñu ma lam booleel xam nañ seen bopp. Di sant Yàlla bu baax, di leen nuyu bu baax yéen journaliste yëpp. Ñu ngi rafetlu seen
Man maa ne spécial jeex na fi, moog Tafa Mbër combat la. Tafa Mbër Alburax lu muy xaar?
Prince Tapha Mbeur.
Tafa Mbër.
Pape Sarr.
Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal bu te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay, lii cocktail bi moom.